Coupe du monde lañ nekk di wax, te bu ñu nee coupe du monde, monde la ñu wax, ndax fii équipe bi fi nekk moom du càggin ni boo ñëwee ba fii nii day wane ni que xarañte moo tax nga ñëw fi. Waaw, lu si am solo daal mooy comme lu ñu faral di wax rek, entraînement yu ñu nekk di def si semaine bi, jour match bi Yàlla def ñu répété lu ñu def, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Huitième de finale bi ak Angleterre la ñëpp doon waxtaanee, ñëw na lu bëri ci laaju taskatu xibaar yi. Gaynde yi tàmbalee waajal jogante bi.
Xam nañ ne affiche bi moom affiche bu am solo la, du yomb, parce que équipe anglaise bi xam nañ ne année bi passée rek moom moo final Euro bi. Donc faut juste ñu continuer li ñuy def. Pare nañ depuis le début. Xam nañ ne affiche bi tamit affiche bu am solo la, affiche bu am maanaa la. Après ñun ñu ngi fi, ah, ñu ngi def comme ni ñuy def comme d'habitude rek, entraîner, concentré wu, écouter conseils yi et incha Allah def le maximum, incha Allah dimanche.
Ñu ngi préparé match bi comme ni ñu doon préparé yeneen match yi. Donc di ñaan Yàlla ñu dugg si jàmm, génn si ak alhamdulilah. De toute façon groupe bi ñun ñëpp gis nañ ñu mu demee, famille lañ te ay doomu sénégalais lañ. Donc dañuy continuer liggéey, gëm suñu bopp. Amul Angleterre la ñuy jouer, amul France la ñuy jouer, ndax daanaka li ñuy gis ci réseau yi yëpp, ñun joueurs yi ñun teg nañ suñuy bët, te ñu ngi ñaan gars yi dolli ñu si ay ñaan, ndax français ñoom jàpp nañ déjà ñoom dañuy jouer Angleterre ba pare. Mais de toute façon ñun xam nañ lan mooy suñu doole, lan mooy suñu kàttan. Donc dañuy dem pour gagner match bi, incha Allah.
Ay fàttaliku Sénégal la France, ndax match bu nga xam ni yaakaar naa ne anglais yi boo leen di déglu gagné nañ ko te joué guñ ko, ñoo ngi jubilé te match bi pareegul. Et je crois que France Sénégal 2002, 20 ans après, loolu moo amoon. Yàlla na fu mu daan jaar rek mu jaar fa, loolu rek laay ñaan. Et di wax ne tamit match bi, comme ni ko sunu entraîneur bu njëkk ba daan waxee rek, tey noonu la ko Aliou di waxee, yeneen joueurs yi tamit jàpp ko seen bopp. Moo di dafa am match yu nga xam ne ay joueurs la ñuy classé, mais ay góoru Yàlla ñoo koy gagné. Et Angleterre nag ñëpp xam nañu seen xarañ ci xeex, ñëpp xam nañ ne mooy championnat bi gën mag, ñëpp xam nañ ne joueurs yëpp foofu la ñu bëgg dem jouer en championnat. Donc nag ñoom ñoo ngi dajanteel équipe bu nga xam ni wax ji dina bëre, coow li dina yëkkati, dinañ dégg lu ne. Mais li may wax rek mooy ñun on est dañu concentré wu si benn affaire rek, moo di bëggal Sénégalais yi, bëggal Africains yi, bëggal amoureux wu football yi nga xam ne tey jii yaakaar nañu si Sénégal. Dina metti nag, mais daf may fàttali encore li ma naa ko dellu Sénégal France métti woon na lool ba ñëpp yaakaar ne dañuy perte. Joué nañu match bi te yaakaar naa ne benn journaliste fàttalikuwul ni joué nañu match bi ba mu jeex te amuñu benn corner. Sénégal France amuñu benn corner te teewul gagné nañu match bi. Donc pour rappel rek, donc match boobu pour nga gagné ka, il faut que ñu suudee wu nekk benn, muy supporters yi, muy joueurs yi, muy ñëpp ñu nga xam dañuy supporter Sénégal. Plus que jamais maa ngi leen di ñaan rek ñu def l'union sacrée derrière cette équipe là ngir Yàlla may ñu ndam, ndax on n'a jamais été aussi fort, mosuñu gën am doole à jamais bu ñu nekkee benn.
Taskatu xibaar yu Angleterre yi bëri woon nañ ci entraînement gaynde yi, ñu ñëw ngir gën a xam ni équipe bu Sénégal bi di waajale jongante bi ñu dëgmal.